Waaw, xam nga, waaw, di nuyu sama premier patron, xam nga, waaw, Modou Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku moom moo jàngal métier. Waaw, moo bàyyi rek si moom laa ñëw. Waaw, ok, di kontaan si moom bu baax. Xam nga, nuyu tamit sama grand Ousmane. Waaw, moom tamit, xam nga, jàpp na si bagage yi bu baax. Waaw, moom yokk na xam-xam bi bu bëree bëri bëri. Waaw, da nga koy nuyu, da nga koy nuyu à passage bu baax. Sànq rek atelier laa jaar, xam nga, nuyu ko, ñu mbalagante, di ko ñaanal jàmm rek ñoom aada. Waaw, ok.
Fan nga njëkk a jàngee métier menuisier? Parce que maa ngi dégg la nga ne menuisier nga def nga si lu nekk nangam, mais foo jàngee menuisier quoi, ak métier bi menuisier bi lan chaque jour da ngay xëy dem si menuisier bi wala ngay boole ak entraînement bi? Loolu laa bëgg a xam quoi.
Waaw, fu ma jàngee métier fii rek la, fii koñ bii la. Waaw, génn ma feneen, fii laa jàngee métier ba duma toll nii. Waaw, liggéey non, liggéey bi noonu la demee, dañuy liggéey ba 6 heures dem entraînement. Xam nga, du mun ta ñàkk quoi. Ñu teel a xëy dóoru ñu dóor, xam nga, dem entraînement. Waaw, wuti boo xëyee nekkaat si liggéey bi. Waaw, boo amee combat nag, yaa ma gën a xam liggéey bi, yenn saa da ngay dóor, boo teelee dóor fajar gi, yenn saa da ngay meñcee. Waaw, loolu demee nag, mais liggéey bi moom moo waar bi mooy lépp. Waar tamit, xam nga, bu dëgg la, bëgg nañ làmb, làmb lañu opté, moom lañuy, xam nga, moom la ñuy opté, mais métier daal mooy devoir mbër quoi, mooy yokk góor tamit, moo la may fit tamit. Waaw, góor moom boo amul métier moom doo am fit ci lenn yi. Métier mooy lépp, waaw.
Waaw, li nga wax dégg naa ko ba, mais looy conseil sa mbokku mbër yi nga xam ne ñoom tey dañ concentré si làmb ji quoi? Parce que tey émission bi boo gisee ñu tudd Ginnaaw Ngemb, mooy mbër bi bu dul làmb, mbër lan mooy métier am. Léegi man dama bëgg nga conseil sa mbokku mbër yi nga xam ne ñoo lay seetaan, nga wax, nga expliquer leen ñoom ñu comprendre, ñu xam.
Waaw, noonu lay demee, dëgg la, laa fi tar na tamit, xam nga. Waaw, làmb tamit metti na trop. Waaw, xam nga, jeunesse si tamit, ku nekk ngi bëgg a tekkee si làmb ji, ku nekk tamit mu ngi bëgg a tekkee si làmb ji. Xam nga, ñëpp mu ñoo tekkee fenn. Waaw, ku ne day bàyyi dara def dara. Waaw, képp ku amul métier nag, waaw, yow nga dem wëri métier. Waaw, ndax métier mooy mujj de, mooy lépp tamit. Waaw, làmb ji, xam nga, dëgg la, cofeel la quoi. Waaw, ak gëm-gëm, mais métier daal mooy lépp. Waaw, képp ku amul métier na nga dem fexe wut métier, daan sa doole. Waaw, moom lañ am, mooy mujj tamit. Waaw.
Dama gis mbër yu bëri loo wax ko, mbër boo dégg rek mu noonu làmb làmb làmb. Léegi la ngay mën a conseiller sa mbokku mbër yi nga xam ne ñoom làmb nañ yaakaar ko, te làmb benn instant mu nga dem ba xam ne sa carrière day jeex, amoo métier, te làmb ji jamono bi ñu toll dafa metti. Mbër boo dégg mu ne damaa bëgg nekk mbër, damaa bëgg nekk mbër, te làmb ji jamono bi ñu toll dafa seere seere ba ak feebar bi ñu ñëwee nii, làmb ji taxaw, gars yi presque at mu ngi nii mbër yi bëriwuñu. Loolu looy nu conseil mbër yi nga xam ne amuñu métier? Loolu naa bëgg nga leeral ma ko.
Waaw, question am solo ah. Waaw, boobu lañ si sawar a tontu. Waaw, mbër, surtout mbër bu ndaw, mbër bu ndaw da nga war a am métier, ndax métier mooy lépp de. Waaw, dëgg la, làmb ji neex na, xam nga, ñu ngi ci bay suñu waar, mais métier mooy lépp. Dama lay ñaan rek, mbër bu ndaw bu amul métier da nga dem wuti métier. At yi daa gaaw, te làmb xaaru fi kenn. Waaw, làmb xaaru fi kenn. Métier moom la gaa yëpp am. Waaw, dañ si góorgóorlu, xam nga. Waaw, mooy loolu.
Waaw, gi nga sama mbokku mbër yi li Boy Jaxaaw wax, Boy Jaxaaw a ngi moom tey menuisier la, tey day jàng menuisier, mu ngi bu amee combat day bàyyi menuisier bi dem si làmb ji. Mais mbër, ëllëg bu dul làmb ji, ëllëg yow boo demee bàyyi làmb, lan moo war a doon sa projet ëllëg quoi yow?
Waaw, dëgg la, projet, xam nga, yàlla moom mooy dogal moom, xam nga. Waaw, yàlla moom lii bu nekkee sa yoon rek, xam nga, lii la. Mais ñun suñu objet daal mu ngi si làmb ji, si menuisier bi quoi. Waaw, mais lu ñëw rek ñu xam ne wërsëgu yàlla la quoi. Waaw, mais saa ñu ngi bëgg a tëral lu bëri, lu bëree bëri bëri, ñoo ngi ko nar. Waaw, bu amee moyen bu ñëwee rek, lépp lépp day neex si kàttanu yàlla na. Waaw, lépp ngi suñu moyen bi, lu bëri sax, bilaahi.
Est-ce que mbër boo demee ba sore si làmb yi, ñaan nga yàlla ibbi atelier sa booy yi nga xam ne fii ñu bëri xëyuñu, mën nga leen jàppale ibbi leen atelier ñu si nekk di góorgóorlu? Teewul yow boo demee entraînement, boo ñëwee nga nekk ak ñoom ibbi sa atelier tamit. Comme menuisier métier la, tey menuisier ñoo fi defar lal yu baax yi, ñoo fi defar armoire yi, ñoo fi defar porte yi, mais loolu teewul tere mun nga ibbi sa atelier, teewul booy bëgg liggéey liggéey, boo amee combat nga dem.
Dëgg la, menuisier moom métier bu noble la, métier boo xamante ne, xam nga, lépp ñoo koy job. Waaw, kër bu amul buntu, xam nga, doo jàpp, du rafet. Bu amul lal tamit, néeg bu amul lal tamit du rafet. Lépp ñoo koy job tamit. Waaw, xam nga, te yëre tamit, xam nga, foo koy dugal si armoire, te lépp ñoo koy job. Waaw, mooy loolu. Waaw, projet boobu moom, xam nga, loolu tamit lu garaaw la, lu rafet la. Waaw, ñun moom ñoo loolu la moo nekk na suñu bopp bi, ndax ubbi benn atelier bu mag a mag a mag, xam nga, woo, xam nga, sa gars yi ñu siy jàpp, ñu siy liggéey. Loolu tam projet la, am nañ yéene boobu tamit.
Waaw, am nañ yéene boobu bu baax a baax, te incha Allah yàlla nag suñu borom defal si jëm Seydina Mohamed.
Waaw, mais Boy Jaxaaw, tey dama bëgg nga tàggoo sa dernier mot quoi, looy tàggatoo?
Waaw, di xam nga di gërëm gaa yëpp, di nuyu waa secteur bi, waa ñaax xam nga. Waaw, ñoom Lamine, waaw, ñoom Mara, ñoom Boy Ñaa, ñoom Pam Ngom, ñoom tuuti xam nga gaa yëpp ku lim da ngay juum quoi, mais gaa yëpp maa leen di bëggee, sama Baay Faal yi xam nga borom jom yi booy ay der lañ quoi, maa leen di ziar bu baax di leen bëggee. Di nuyu waa Mbaaw tamit, Mbaaw am naa fa mafia bu dëgër. Waaw, ñoom moo ndaw, grand moo ndaw, ah ñoom Pa Moussa, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Pa Moussa suba la tudd bi. Waaw, gaa yëpp di leen teew, ama seen xuja sama séeru bopp, ñoom Amina, gaa yëpp maa leen nuyu, mafia Mbaaw bi kese, ñoom grand Youssou, kooku ko sama jour bopp la, kooku damay am combat tax mu jàpp si tamit. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Combat bi neen da siy jàpp bu baax, yu sa lamb la nag, yaay borom nag, jàpp si xam nga. Waaw, sa mbër baa ngi nii, Boy Jaxaaw surtout Samba Xayaan Ngom bi, l'homme de situation, l'homme de bonheur à partager, ragaluñu loolu ah.
Waaw, kon gars yi, kon man maa ngi ñëw di tàggatoo. Maa ngi nekkoon fii si ñaax fii seet fi benn champion bu tudd Boy Jaxaaw. Waaw, kon man damay ñuy ñëpp di sant ñëpp, di ñuy sama ñaari grand yu baax, grand Barxam, maa ngi lay ñuy bu baax a baax grand, ak grand Bousso, maa ngi lay ñuy bu baax a baax. Xoolal, ñu ngi lay xaar si paasu Touba bi nag, dañ bëgg a dem Touba de, dañ bëgg a dem màggali nag. Waaw, maa ngi ñuy ñëpp, di ñuy sama doom bu ndaw bi nag Seynabou, di ñuy sama jabar nag Awa, di ñuy sama doom, sama taw bu jigéen Kumba, ak sama doom bu jigéen Binta. Yéen ñëpp maa ngi lay ñuy, di ñuy waa Malika yëpp, di ñuy nag sama cameraman yi, di ñuy nag sama benn grand bu baax, grand Mour Faye ak grand Moussa. Yéen ñëpp man maa ngi ñuy nag. Kon gars yi tey fii ne yem ak yéen, ñu ngi dalaloon benn champion bu tudd Boy Jaxaaw. Kon ñu ngi dem ba beneen yoon ak beneen champion. One love.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu nag, di leen wax ne def ngeen lu rafet quoi. Tey boo leen ñëwee si ñaax xam nga seet si Boy Jaxaaw, def ngeen loo xam ne tey lu ñu neex. Te yaakaar naa ne ñun tamit donte bëri na fi ay champion, mais tamit ñun Jaxaaw la ñuy tiitaroo, moom lañ fi am. Waaw, kontaan nag di wax ne Jaxaaw moom ñu ngi si ginnaawam, xam nga lu mu xewal rek ñun ñu ngi si ginnaawam bu neexee yàlla. Di wax ne gars yi kontaan nañ nag, gis nañ teewaay bi, xam nga ñëpp taxaw nañ taxaw bu rafet. Waaw, kon daal nit boo nekkee si koñ daal nii nga war a doxalee, xam nga pour nit ñi mën a nekk sa ginnaaw. Kon def na loo xam ne daal acte boo xam ne daal ñun ñëpp bu neexee yàlla lépp lu ci war dinañ ko def. Waaw, di kontaan nag, di nuyu ñi gars yëpp, gis nañ loo xam ne daal kontaan nañ bu baax. Waaw, ñoom Marle nag xaaral ma jox leen Marle, xam nga waxtaan ak moom tamit, xam nga wax ñu xam si leneen.
Di wax asalaamaaleykum, di nuyu ñi ma fekk ñëpp, di nuyu gars yi, di sant waa émission bi bu baax avant tout d'abord. Di nuyu nag sama xarit, sama jumeau muy Boy Jaxaaw, parce que ku ne maar la ne Jaxaaw sama lépp la. Mais tamit waa télé bi di leen sant, di leen gërëm, parce que maanaam yéen ngi jàpp ci kii ci carrière booy, parce que tey jii am nañu booy yu bëri yoo xamante ne ni dëgg la, wax dëgg fa yàlla, wax sa mbaaxu morom wàññi sa mbaax dara. Yéen a ngi tax booy nit ñi xam leen, xam nga nit ñi leen dégg, nit ñi tamit di xam ne kat ñi kat ci làmb la ñuy yëngu, xam nga. Kon tamit ñun ñu ngi leen di sagoo, di leen tiitaroo, di kontaan bu baax ci li ngeen def, di bëggee Boy Jaxaaw bu baax. Waaw, man moom maanaam am na yu bëri yoo xam ne mënu ma ko wax ci moom, parce que xam nga maanaam su ma dee wax ci moom rek sama xol day tooy. Moo tax am na yu bëri yoo xam ne mënu ma ko wax. Man li ma koy ñaanal mooy gudd fan ak wér gi yaram, te yàlla di ko yàlla bàyyi koog sagom, parce que sago doomu aadama ci la lépp xaj. Ba fépp fu ñuy dégg ay mbokkam, ay Eumeu Sène, ay Balla Gaye, mbokk wàllu la mbokkam yi nga xamante ne moom la bokkal benn axlu muy axlu làmb, fañ leen dégg ñu dégg ko, te incha allah ci jaam jëmi Serigne Touba dañ ko fay dégg incha allah. Di kontaan ci yéen nag bu baax a baax a baax baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Boy Jaxaaw moom wax dëgg yàlla li ñu xam ci moom bëri na torop, wax dëgg yàlla. Xale bu baax la, bu yaru, macha allah. Tey daa ñëw ci koñ bi, wax dëgg yàlla bu ñu fi ñëwee yàggul de, waaye ñëpp la xaritool, ndax lépp baaxam rek moo ko waral. Wax dëgg yàlla dafa baax trop, macha allah. Baax na, am na yëg-yëg ci nit ñi, moo tax fu mu dem rek day bokk. Wax dëgg yàlla xale bu baax la, wax dëgg yàlla. Moom nag moo bëgg li mu xam nag, li mu bëgg yàlla moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Xale bu yaru la moom, wax dëgg yàlla. Li ñu xam ci moom bëri na trop, wax dëgg yàlla.
Waaw, kii sama jigéen la. Waaw, sama jigéen la, xam nga mooy sonn si man tamit dama jàppale. Waaw, moo ma yefal ba mu toll nii nag. Waaw, ma koy ñaanal jàmm rek. Waaw, xam nga heure bu ma ñëwee maa ngi si place am. Waaw, desit bu am ma coom nag. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, gudd fan. Waaw, sëfee ngoog sëfe bu jaxaaw, borom reer yi neex yi ak mun jaay laax. Abonné leen nag, laaxam yi boo doon ko lekkee doo doon ko bàyyi de. Wuu, mu sama dal nag, dama lekk laaxam bu rek, xam nga jour moom dama màndi de. Waaw, sëfee ngi ay ca.